Leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Ab sëriñ daara bu ki turu Cheikh Bassirou Mbacké lañ daal teg loxo ñeel daal dossier wu borom ñaari turi nag. Moom sax mi ngi dëkk foofee ne ci diwaanu Touba. Bu ñu sukkandikoo nag suñ naataango yi nga xamante ni ñoo nekk seen web daal, moom moo di 87 nit bu nga xamante ni teg nañ ko loxo ci bilieu dossier. Moom nag daal nee nañ sax ci talaata yi nag lañ ko daal di jàpp nag, waaye daal démb ci àllarba gi nag lañ ko daal di yóbbu fa li nga xamante ni moo di ca bërëb bu compagnie bu gendarmerie bu Kër Massar nag, ngir yaatal sax la nga xamante ni nag moom di ab l'enquête ci ndoddam. Moom daal neen daal nag jamono bi sax daal nañ koy placé en garde à vue ci ndigalu nag ka nga xamante ni moom moo di doyen des juges bu tribunal bu grande instance bu Pikine Guédiawaye. Waaye itam nag neen daal nag moom sax daal amoon nag ab relation ak kenn koo xamante ni daal daa bokk ci suspect yu ñu teg loxo nag ca la nga xamante ni moom dossier boobee ne. Waaye daal nag moom sax ka nga xamante ni nag moom la nekkoon daal nag kooke daal nekkul sax nit koo xamante ni siiw na ci dossier boobee ne. Jamono bii nag moom sëriñ daara bi neen nag daal nañ koy placé en garde à vue, wóyandi itam nag la nga xamante ni moo di l'enquête bi. Bu ñu moytuwul sax nag daal mbokk yi nag fii ak waxtu ñu jëm daal daañu ko jébbal nag ka nga xamante ni moom moo di procureur nag, ngir xool mbokk yi ana ban dogal lay jël ci moom. Dañuy addu itam rek mbokk yi ci beneen musiba bu nga xamante ni daal foofee ne ci diwaanu Bambey leen doon xewee daal, ñeel nag mbokk yi waa ji di wokki turu Ousmane Ndiaye, moom sax di chargé de la formation ci itam nag biir daal antenne bii nga xamante ni moom moo di DER, maanaam daal délégation générale bu entrepreneuriat rapide des femmes et des jeunes. Moom nag ne daal nag ci itam nag ci tournée bi nga xamante ni nag moom Aïda Mbodj mi nga xamante ni mbokk yi moom moo jiite bànqaas bi di DER nag ñëwoon sax foofee ne ci diwaanu Bambey nag mbokk yi sax ngir seetu nag la nga xamante ni moo di liggéey bi. Waaye daal xibaar yi ne nag sax moom Ousmane Ndiaye nag mel daal ko nga xamante ni nag kontaanuñ ci moom benn yoon ci liggéey bi nga xamante ni nag mbokk yi moom la doon amal nag foofee ne ci diwaanu Bambey, ndaxte kàddu yu Aïda Mbodj daal nag dafa mel ni daal ko nga xamante ni nag mbokk yi satisfaire benn yoon nag ci liggéey bi nga xamante ni nag moom Ousmane Ndiaye mu ngi ko doon amal ci bànqaas bi nga ko dénk foofee ne. Gannaaw nag bi nga xamante ni mbokk yi nag moom njiital den ñibbi na nag mbokk yi, xibaar yi neen daal nag ci la Ousmane Ndiaye jël dogal nag dugg ci ab teen nag ne sax dafay daal di xaru, mel ni daal koo xamante ni daal dafa am gàcce nag gannaaw kàddu yooye nga xamante ni nag Aïda Mbodj yëkkati woon na ko ci kanamam nag ngir xalab ko. Te sax nag moom jot naa dugg ci biir teen bi nag moom Ousmane Ndiaye daal neen sax jot nañ koo sauvé nag daal di ko yóbbu fële nga xamante ni nag moom moo di ca l'hôpital ba may nag ngir saytu nag la nga xamante ni moom moo di wérgu yaramam. Am na sax nag mbokk yi ay xibaar yoo xam ne nag moom Ousmane Ndiaye daal moom Aïda Mbodj yàgg na ñëw ànd ci mbirum politique sax nag mbokk yi sax la daal nag jéye bii di daal di am di xaar ni rek mbokk yi ana fan la mbir mi di mujj. Ci diwaanu Linguère mbokk yi lañ jëm nag wax itam ca la nga xamante ni daal moo xew foofee ne ca Som Dande nekk nag ci commune bu Warxoox, ñeel daal mbokk yi faatu benn xale bu góor bu nga xamante ni mi ngi yokki turu SA Sow, toll ci 25 at. Moom daal nag neen sax daal dañ ko nag daal di dóor ay gaz ba mu jaar fa nag daal di faatu. Mbir mi nag mi ngi am guddip 23 jàpp 24 ci weeru avril atum 2026, ci jamono bi nga xamante ni nag sax moom mii di SA Sow daal di faatu daal neen daal ci néegub benn soxna su nga xamante ni daal nag boroom këram dafa tukki woon nag, fa lañ ko daal di fekk nag mbokk sax neen daal nag ka nga xamante ni nag moo ko fekk daal moo di rakku jëkkëru xale bu jigéen boobee ne. Kooku sax nee nañ daal nag ay biriw yi nag moo ko yee ba mu daal di dugg nag ci biir néeg bi nag fekk fa sax ka nga xamante ni nag moom moo di SA Sow ak jabaru magam joojee ne. Noonu sax la génne nag la nga xamante ni nag moo di jaasi nag itam nag xeex ak moom sax ba mbokk daal neen daal mu daal di ko koy doon nag mu jaare fa daal di faatu. Donte sax mbokk yi nag li xibaar yi gën ñëkkoon xam ne rek moo daal nag moom SA Sow daal dañ ko faat ci àll ba bàyyi ko foofu daal. Waaye nag bi xibaar yi nag xuusee ba ci biir nag ci li nga xam ne daal nag moom ki nga xamante ni nag moo ko faat moom moo di rakku jëkkëru xale bu jigéen boobee ne nga xamante ni moom la doon fréquenté ci biir néegam. Kookee sax mbokk yi nag mujj nañ ko jàpp sax nag mbokk yi ba transféré ko ci tribunal bu Louga. Mbokk yi, tey ci alxamis bi la ñuy àtte nag sëriñ daara boobee nga xamante ni sax ñu ngi ko doon toppee nag mbirum sàkku 20 xale yu jigéen ak juróom ñaar yoo xamante ni sax ñoom ñëpp daal mbokk yi ci daaraam lañu daal di nekkoon. Loolu nag mbokk yi war a am sax foofee ne ca kanamu tribunal bu grande instance bu Diourbel. Di fàttali nag mbokk yi loolu sax mi ngi amoon atum 2023, ñeel daal nag ab sëriñ daara boo xamante ni daal nee nañu 20 xale yu jigéen ak juróom ñaar yoo xamante ni nag seen at mu ngi toll diggante 6 at jëm 16 at daal nag foofee ne ci diwaan Touba lañ nekkoon sax leen daal nag moom mi lañ daal di jàpp nag moom moo leen doon itam nag sàkku suba ngoon guddeeg bëccëg. Nee nañ sax moom nag moom moo yóbboon boo am nag bisub 5 fan ci weeru juin atum 2023 de police. Waaye itam nag daal nag am na ay plainte yu bëree bëri yu nga xamante ni àndoon na ak ay certificat médicaux nag mbokk yi sax ña nga xamante ni ñoo ko dund nag jot nañ koo jébbal ña nga xamante ni ñoom ñoo di yoon. Tey jii nag mbokk yi daal nag nekk daal nag ab procès bu am solo bu nga xamante ni ñu ngi koy xaarandi foofee ne ci tribunal bu Diourbel. Ci diwaanu Médina itam nag lañ jëm wax nag ci liggéey bu am solo bu nga xamante ni élément wu brigade régionale d'hygiène bu Ndakaaru Njaay rek daal nañ koy amal nag teg loxo daal mbokk yi.
1325 ci ay litre yoo xamante ni daal litre dëwlin la. Loolu lépp daal nag nekk nag lu nga xamante ni mbokk yi sax dafay dem nag daal di baaxul. Ñoom nag ñu ngi jot nag mbokk yi daal ab renseignement boo xamante ni nag am na ay kuréel gu nga xamante ni nag ñoom ñoo yoroon la nga xamante ni moom moo di dëwlin boobee ne ngir nag bëgg koo jaayaat. Moom mi nga xamante ni nag te nañ ko loxo ca la nga xamante ni moom moo di mbirum boobu daal mbokk yi amul daal benn kàddu bu leer bu nga xamante ni teg na ko ci loxoy enquêteurs yi, ndax daal dara lu leer waxu ko nag ci fa nga xamante ni mbokk yi fa la jëlee dëwlin boobee ne itam nag andi saa nag mbokk yi ay version yu bokkul tax daal jamono bi mbokk yi moom mi tee nañ ko téewam ndëg ni ko nag jébbal ko yoon sax ngir nag yoon teg ay daan ci ndoddam. Ab lakk-lakk bu méttee métti itam rek mbokk yi daal di am guddip 28 jàpp 29 ci weeru avril atum 2026 nag mbokk yi daal ñeel daal foofee ne ca marché Sandaga nag ay commerçant yu bëree bëri jamono bi nag daal di itam sëngeem gannaaw sax seen bërëbu liggéeyukaay yu nga xamante ni nag safara bi yóbbaale na lépp. Jamono bi nag mënuñoo xam dëgg-dëgg mbokk yi ana lan moo daal di nag andi li nga xamante ni moom moo di lakk-lakk boobee ne, waaye nag ibbi nañ ci ab l'enquête ngir xam daal mbokk yi fan la mbir mi daal di itam nag jóge. Dossier wu Pape Abdoulaye Seck ak ka nga xamante ni nag mbokk yi moom moo di Dame Amar daal ba tey ren mbir yu bees saa su nekk rek mbokk yi mu ngi daal di feeñ ca la nga xamante ni moom moo dox diggante ñaari xarit yi nii. Ay xibaar dem sax bay xam ne nag mbokk yi am na daal nag ay vidéo yoo xamante ni nag daanaka sax juróom-ñaari jigéen yoo xamante ni nag mbokk yi dañoo itam nag mel daal na leen seen ndey itam nag jure woon nag feeñ sax ci itam nag vidéo sextape boobee ne. Loolu sax daal moo nag mbirum chantage yi diggante nag ka nga xamante ni moom moo di Abdoulaye Seck ak ka nga xamante ni moom moo di Dame Amar bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi. Mbir mi nag jamono bi mi ngi ci loxo yoon daal, waaye daal mbokk yi mbirum chantage ak itam nag la nga xamante ni daal moo nag règlement de compte daal lañ daal di nemmeeku ci diggante nag ka nga xamante ni moom moo di Dame Amar ak ki nga xamante ni sax mbokk yi moom moo di Pape Abdoulaye Seck. Ci itam sax nag lépp daal mu ngi doon rek ci ab itam carte bancaire bu nga xamante ni nag moom Pape Abdoulaye Seck nag moo ko jëloon nag ngir jël xaalisu ka nga xamante ni moom moo di Dame Amar ba sax mbokk yi mbir mi mujjee àgg ci loxo yoon. Di xaar rek mbokk yi ana fan la wane di mujjee àgg dem ci diggante ñaari xarit yi doon werante. Mi ngi noonu, lii moo nekkoon tey mbokk yi yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis bi. Nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram-fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey lu doy waar la xew ci diwaanu Linguère ñeel daal waa ji nga xamante ni dañ koo fekk ci néegu jabaru jàmbur ba say dem nag moom dañ ko daal di mujjee bu mu faatu. Loolu la ñuy expliqué, waaye nag ñëwaat ak yéen un peu ci compte rendu seen social bi nga xamante ni nag mbokk yi sax ñu ngi ci dernier virage, ndax nag gis nañu taxawaay bu am solo bu nga xamante ni nag am ngeen ko, ndax nag ni ma leen ko waxee woon démb, objectif bi nag moo di àgg 600 000 francs mbokk yi fii ak dimanche nag bëgg nañ koo àgg macha Allah. Ba tey nag itam jamono bii may wax ak yéen daal nag mbokk yi am na sax ay amélioration, ndax daal démb àggoon nañu 400 000 ak lu teg daal, tey jii daal mbokk yi ñoo ngi ci sax 441 600. Kon nag mbokk yi itam nag loolu daal wane na nag itam amaana sax balaa semaine bii di jeex mbokk yi dinañ matal la nga xamante ne nag moom moo di 600 000 yooyu. Kon daal numéro Wave bi mooy 75 525 52 16, 75 525 52 16 mooy Wave bi, 77 618 62 08. Ndax itam bëri na ñu may envoyé message di ma laaj ban tur moo ki nekk. Turu Wave bi bu ci nekk moo di Thierno Ababacar Anne. Numéro Wave bi mooy 75 525 52 16. Mbokk yi ñu jaamu Yàlla ci suñu yaay ji nga xamante ni nag mbokk yi dafa feebar lool. Ay doomam nag daanaka seen doole demeewul noonu te sax amul doom bu góor, ay doomi jigéen dong la am. Ki ci gën a mag daal itam sax moom moo defoon la nga xamante ni moo di audio boobu nga xamante ni bis bu nekk dañ leen koy tegal gannaaw suñu fait divers mbokk yi. Waaye daal lu ngeen ci jàpp rek mbokk yi dina baax, ndax daal objectif bi nag moo di daal mbokk yi mu jeex incha Allahu taala ci semaine bii nii, ndax daal daanaka rek léegi ñu àgg 20 fan yoo xamante ni nag mbokk yi ci lañ ko doon collecté. Heureusement nag mbir mi mi ngi amélioré nànk-nànk, ndax nag yenn saa da ngay xam ne kat dëkk bi ni muy doxee moo tax nag mbokk yi nag situation bi mel noonu. Waaye daal bul xeeb sab 100, sa 1000 francs, sa 2000, sa 500, sa 200 francs ngir nag mbokk yi mbir mi daal di mat incha Allah taala, ñu jébbal ko kilifa kër gi moom itam mu jébbal leen ko incha Allah taala. Mbokk yi, numéro bi daal mooy 75 525 52 16, 75 525 52 16. Pour yow mi laaj yenn saa tur bi ki nekk moo di Thierno Ababacar Anne. Orange Money bi itam nag mooy 77 mbokk yi 618 62 08. Dañuy ñëw ak yéen ci li nga xamante ni moo di seen fait divers du jour. Mbokk yi di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk ci xibaaru fait divers yi nga xamante ni dañ leen koy faram-fàcceel ngir yéen itam ngeen xam dëgg-dëgg mbokk yi lan moo xew. Tey nag ñu dem ci diwaanu Linguère fu ñu naan Donde, noonu la xibaar daal di wax, ndax dafa am benn sàmmkat boo xamante ni kat ñu ngi koy woowee ci turu SA Sow, mën nañ ko dàqante ne loolu toll ci 25 at, moom dafa daal di faatu. Waaye nag li xibaar yi xam ni rek moom moo di moom SA Sow Dañ ko daal di faat parce que waa brigade gendarmerie bu Dodj dañoo jékki-jékki rek ñu yëgal leen daal am na benn xaleb sàmmkat boo xamante ni kat gis nañu néewam ci àll bi, waaye nag deret bi itam nag di walwali di ball. Moo tax bi gendarmerie ñëwee, mbokk yi, gis la nga xamante ni moom moo di néewam, daal di koy jël yóbbu ko ca morgue bu l'hôpital Magatte Lô bu Linguère. Loolu moo nekkoon nag xibaar yu njëkk ci li nga xamante ni, mbokk yi, moom moo di ci fee bii nii. Mi ngi amoon nag diggante 24 ci weeru avril atum 2026, waxtu yi 15 heures ci sax lañ daal di def découverte boobu. Waaye nag, mbokk yi, mu am ay mbir yu bëree bëri yoo xamante ni dafa laxasu ci ginnaaw, ndax au début dañoo waxoon ne kat moom sàmmkat bii di SA Sow dañ ko faat, bàyyi ko ci àll bi. Kan moo ko faat xamuñu ko. Mais li ñuy naan yenn saay ñaawteef moom bu amee, ñoom takk der yi buñ taxawee ci seen xarañ ci yëf dinañ dem ba xam dëgg-dëgg kan moo def mbir bi nii. Mbokk yi, enquête bi di dem ba am koo xamante ni daal dañ ko daal di interpeller ci dossier bii nii, ndaxte dem nañ encore ba xam ni daal askan wa dëkk ci diwaanu Som Dande, nekk ci diwaanu War Xoox, bi mbir mi amee ñu ngi koy waxtaanee di ko ruumanaat. Gannaaw nag bi mbir mi amee ci lañu xam ni kon am na li tax lii daal di am, ndax nee nañu bi guddib 23 jëm 24 ci weeru avril atum 2026, ci benn version bi ñu leen nettali ñoom suñu mbokk taskatu xabaar yi, nee nañ daal waxtu yi 4 heures du matin, moom mi nga xamante ni tey jii mooy SA Sow daal di faatu, dafa duggoon ci benn néegu benn soxna soo xamante ni kat daa am borom kër, maanaam ci benn femme boo xamante ni kat femme mariée la, mais borom këram nekku fi, dafa tukki. Loolu la ñu xamle. D'après le récit, les faits se sont déroulés aux environs de 4 heures du matin. La victime se serait introduite dans la chambre d'une femme mariée dont l'époux était alors en voyage. Alerté par des bruits suspects, le frère du mari s'est rendu sur les lieux où il aurait surpris le jeune homme. Maanaam waa ji moom bi mu duggee néegu jabaru jàmbur ci kër ga nga xamante ni nag femme ba mu doon seeti fa lay sëy, boroom këram dafa tukki. Ñoom ñaar nag ñu nekkal ko ci nag am benn bruit boo xamante ni moom moo alerté frère boroom këru femme bi. Maanaam femme bi rakku jëkkëram daal moo dégg nag la nga xamante ni moom moo di bruit yi. Xam nga boo nekkee ci kër nga dégg ci itam nag sa néegu ja, maanaam jabaru mag, ay bruit, di nga xool ba xam kii est-ce que mu ngi ci jàmm. Ci nag la duggee ne nañ nag mu fekk leen daal ci situation bu doy waar. Mën nañ yem foofu ci xibaar yi. Bi mu gisee nag, mbokk yi, situation boobu nag daal ci la itam daal di fippu xeex ak ka nga xamante ni nag moom moo di SA Sow. Kon frère jëkkëru femme bi moo porté volontaire gannaaw mer ga mu mer ak ni mu gisee waa ji nag ci néegu jabaru magam nag mu xeex ak moom. Neen daal nag, mbokk yi, une violente altercation aurait éclaté au cours de laquelle il lui aurait porté plusieurs coups de coupe-coupe. Ci nag la jël jaas yi dóor ko ka nga xamante ni nag moom moo di waa ji di SA Sow. Ndax instant boobu ñoom ñaar dañoo ànd génn dem ca àll ba ngir eggali seen xeex? Point d'interrogation. Ndax li xibaar yi njëkk a wax rek moo di moom mi nga xamante ni moo di SA Sow, ci début bi dañ koo fekkoon ci ab benn maanaam àll, waaw, ci àll boo xamante ni, mbokk yi, soriwul dara ci biir dëkk bi, fa lañ ko fekk mu faatu. Kon donc ndax ñoom ñaar dañoo ànd ci àll ba xeex fa ba dóorante fa ay jaasi? Point d'interrogation. Mais daal, mbokk yi, ak lu mënti am daal, foofu nag la mbir mi daal di jóge. SA Sow ñu bàyyi ko foofu mu daal di faatu. Coow li nag ci suba gi nag la commencé am, ndax instant boobu la ñu découvrir la nga xamante ni nag moom moo di néewam moom SA Sow. Ñu woo gendarmerie, gendarmerie te nag daal di ñëw amal la nga xamante ni moom moo di constat bi. Waaye tamit moom SA Sow ñu yóbbu néewam fële ca l'hôpital Magatte Lô bu Linguère. Biñ ko yóbbee nag ca l'hôpital nag, mbokk yi nag, ci dëgg-dëgg la enquête bi daal di ibbeeku, même si que xibaar yu njëkk yi daal dañoo waxoon que nag xamuñu ko ko faat. Mais yenn saa yi dinañu remonter ci ay histoire, yenn saa yi dinañ itam nag def ay perquisition, yenn saa yi dinañ def ay enquête nag ngir xam tey jii moom SA Sow mi nga xamante ni moo faatu, Kan la doon jëflanteel? Ak tamit ci environnement ba nga xamante ni nag fa la nekk, lan moo war a sabab la nga xamante ni moo di faatoom? Ci nag la ñu remonté di remonté di remonté daal, mbokk yi, peut-être nag enquêteurs yi seen itam nag xel maanaam daal leen di indiqué ca kër ga nga xamante ni fa la fréquenté woon. Amaana ci lañ fa fekkee femme bi nga xamante ni nag moom la jëkkëram daal di tukki, waaye mu am nag benn relation ak ka nga xamante ni tey jii moo daal di faatu. Loolu nag peut-être nag nee nañ daal moo demoon ba neexul ka nga xamante ni moom moo di rakku jëkkëram. Kooku itam nag daal di asir ni mu asiré ba daal di koy dóor ay jaasi. Ay waxtu nag, mbokk yi, ñu ngi ko doon wër, moom mi nga xamante ni moo def mbir moomee ne, waaye nag kenn mënu ko woon a gis. Waaw, kenn mënu ko woon a gis, mais il a fallu nag, mbokk yi, ñu wër ko, wër ko, wër ko, wër ko ba daal di koy jàpp. Biñ ko jàppee nag, mbokk yi, placé ko en garde à vue. Waaye tamit nag sax amaana tey jii war nañ koo jébbal ka nga xamante ni moom moo di procureur de la République. Waaye itam nag, mbokk yi, ci beneen angle bi, moom SA Sow mi nga xamante ni moo faatu, xibaar yi li mu xam ne rek moo di am na soxna, am na soxna, bàyyi itam nag ci ginnaawam benn doom boo xamante ni kat ay atam soreegul lool. Waaye daal denc nañ ko bisub 26 ci weeru avril atum 2026. Waaye nag, mbokk yi, xam nga yenn saay bu nit faatoo tamit dinañ am maanaam benn rapport médical bu nga xamante ni day am. Waaye li ñu nemmeeku nag ci rapport médical daal moo di nag, mbokk yi, benn plaie cervicale boo xamante ni nag, mbokk yi, environ wu 12 centimètres. Loolu nag li ko sabab rek moo di, mbokk yi, dóor yi nga xamante ni tey jii kat dóor na ko jaasi kii di SA Sow, moom miñ jàpp tey jii ba lii daal di am. Mu bëri nag ab coow, bëri tamit nag, mbokk yi, ay non-dits yoo xamante ni kat daal na ci am. Lan moo tax SA Sow dem ci néegu jabaru jàmbur ba ñu fekk ko fa daal di ko fay dóor ay jaasi ba tey jii mu ñàkk bakkanam? Point d'interrogation. Waaye tamit lan moo tax nag ka nga xamante ni tey jii moom moo di frère borom kër gi daal di nag asir ci ni mu asiré, ndax daf ko yàggoon artu ne ko kat bàyyil sama jabaru mag? Loolu lépp nag, mbokk yi, point d'interrogation la. Waaye daal jamono bi mbir mi kat daanaka yoon jot na ci, ñi entendre ka nga xamante ni nag tey jii moo daal di faat waa ji di SA Sow. Waaye loolu lépp daal mbirum jalousie la, ndax sa jëkkëru mag, maanaam mooy sa jabaru mag daal di nekk ci kër gi, am borom kër, sa frère tukki, mais nag am keneen koo xamante ni daf koy fréquenté. Loolu daal tey jii, mbokk yi, moo poussé ka nga xamante ni moom moo di waa ji def lii ba mu faat SA Sow. Mënta rëcc ci ala kuli alin, ndax jël ay jaasi dóor ko doomu aadama mu daal di faatu. Loolu nag ku ne xam ne ni, mbokk yi, réew mi daf koy tere, ndax nag bokku ci suñu sàrt réew, maanaam daal néewal doomu aadama di ko dóor ba ay gaañu gaañu am ci. Mais daal résumé bi rek moo di ab benn waay di ab sàmmkat bu duggoon néegu jabaru jàmbur waxtu yi 4 heures du matin, maanaam rakku jëkkëru kooku fekk ko fa, dóor ko ay jaasi mu daal di faatu. Léegi nag problème bi nag moo di nan la ñu jëlee waa ji yóbbu ko ca àll ba. Loolu nag itam nag, mbokk yi, xam naa ni tey jii bu enquête bi yaatoo dinañ ci xam dara, ndax au début dañoo ne woon kat moom waa ji dañ koo fekk ci àll ba mu daal di faatu, xamuñu ko ko faat. Ndax sax ñu bëri jàpp nañ sa nag mbirum agression ak yooyu wala mbirum itam nag maanaam sàcc jur. Mais daal à la fin lañ dem ba creuser ba xam ni kon moom mii di SA Sow daal dafa am fu mu duggoon muy kër jàmbur, rakku nag jëkkëru ka nga xamante ni la doon fréquenté moo jël jaas yi daal di ko koy corote, mu jaaree fa daal di faatu ba ni ñu yóbbee néew. Mbokk yi, xam naa nag moom mi def loolu di présumé meurtrier bi, bu jàkkaarlooyee ak procureur amaana yeneen xibaar dina ci feeñ ci li nga xamante ni, mbokk yi, moo xewoon foofee ne ci diwaanu war xoox ca dëkk buñ naan Som Dande, mbokk yi. Waaye nag, mbokk yi, comme ni ñu ko waxee woon sànq, bala ñoo ñëw ak yéen nag ci seen motivation du jour bu am solo bi ñu leen andi tey nag, mbokk yi, ñu ñëw ak yéen rek ci soxna si nga xamante ni moom la yaayam tawat te ñu koy nag, mbokk yi, bëgg rek amal ndimbal gu nga xamante ni dina leen dimbali pour seen yaay jooju faju. Mbokk yi, ma bàyyi la ngeen teewlu ko.
Mbokk yi, salaamaaleykum. Maa ngi nuyu leen yéen ñëpp. Képp ku dégg sama kàddu gii rek, maa ngi lay nuyu di la jox sa yéeguwaay. Kii seen benn doom bu jigéen la boo xam ne dafa jaaxle lool ci wér gu yaramu waajuram bu jigéen. Xëy na diis nañu lool sax nag. Ñuy ñëw di Sàkku ndimbal, waaye dañ naan ku amul la la gënal dangay jéem a dem ca ña nga xam ne ñoom ñoo fi sës. Sama waajuru jigéen nag dafa tawat, tawat gi mu ngi bëgg a yàgg, waaye bi ñu xamee li ko dal nag yàggagut lool. Gannaaw bi sunu waajur bu góor yi génnee àdduna, mu nuy jàmbat ay metitu biir ak yooyu. Bu njëkk dañoo yaakaaroon ne pajum wolof la. Fu nekk dem nañ fa ak moom, fu nekk dugg nañ fa ak moom, fu nekk def nañ ko, def nañ sunu kéemtalaay kàttan. Mbir mi sottiwut. Ci lañu àgg ci kër docteur, ñu xamal ñu dafa amee cancer ci biir bi. Traitement bi nag cher. Man mii di wax ak yéen, man may taawam bu jigéen. Awma mag bu góor, awma itam rakk bu góor. Ñun ñëpp ay jigéen lañ te man maay taaw. Amaana sama doole demewut noonu, ndax bu demee woon noonu xëy na duma soxla ay nit di ci mën a jàpp, waaye dak dañoo amul kenn ku dul sunu wayjur wi. Mbir mi nag ñun ñuy xamal ni stade bi soreegut, dafa war a subir li nga xam ne moom mooy chirurgie, maanaam opération, ngir ñu mën a freiner li nga xam ne moom mooy cancer bi. Traitement bi nag wala chirurgie bi, opération bi nga xam ne moom la war a subir, opération bi rek daanaka 600 000 yi toftal na. Te ni ma ko waxee ci ndorteel, damay jigéen, sosuma ci kenn. Moom moomu di sama wayjuru jigéen, yaayam ñaari doom la am, ñaari jigéen, amut mag bu góor, amut rakk bu góor, amut kenn koo xam ne xëy na bu nu sunuy bët xonqee mën na noo dem ci moom ngir mu fajal ñu ko. Moo taxoon ma ñëwaat fii ngir di sàkku lu ci waay mën a jàppale nga jàppale ñu ci ba nu mën a faj sunu wayjuru jigéen woowu. Li tax nag ñu metti sunu côté mooy maanaam moom dafa amoon mag bu jigéen, magam bu jigéen boobu daanaka cancer moo ko yóbbu. Magu yaayam bi mu bokkal ndey ak baay itam feebar boobu moom moo ko yóbbu, muy feebar cancer. Donc lu ñu ci waay mën a jàppale rek te Yàlla ak yonent bi rek tax, ñu ngi la koy dagaan nga jàppale nu ci.
Kon nag mi ngi noonu, fàttali rek mu di numéro Wave bi daal mooy 75 525 52 16, 75 525 52 16. Mbokk yi, tur bi ki nekk mooy Thierno Ababacar Anne. 77 618 62 08, mbokk yi, mooy Orange Money bi. Mbokk yi, seen motivation du jour tey dafa jëm ci benn mbir. Xam nga yenn saa yi dañuy naan àdduna ku la ko yombalal moo la nax. Gis nga àdduna ku la ko yombalal rek, mbokk yi, ci dundin gii ak ni muy doxee jamono bii rek, moom moo la nax. Ndax Yàlla ci boppam moom moo ne man maa bind doomu aadama ci ay xat-xat, maanaam man maa bind doomu aadama ci ay jafe-jafe. Laqad xalaqna linsaana fii kabadin. Loolu moom, mbokk yi, Yàlla moo ko wax. Léegi nag yow mi toog sa ruq jàpp ni chaque jour dafa war a neex, est-ce que kon yaa ngi xalaat ni Yàlla prévenir na bu yàgg? Ndaxte di nga dund yenn saay, mbokk yi, ay moment yu neex ngay dund, jékki-jékki, mbokk yi, gis sa yaay fii, gis sa baay fii, gis lépp di dox, sa papa di andi xaalis ci kër gi, muy neex di ndugg, yaa ngi dégg, yow doo def dara. Ngay jékki-jékki di gën di màgg, nga xam ne nag léegi yow yaa ngi jëm mag, affection bi ñu amoon ci yow donte ba léegi am na, waaye nag léegi dañ lay won ni ko yow responsable nga, jëlal say décision bopp. Nga xëy jékki-jékki, mbokk yi, Yàlla jël sa papa, nga wéet, mu dese ak sa yaay nag, nga jékki-jékki encore moo ko gisoo baay, gisoo yaay. Léegi nag bu dee yow tey jii démb préparé woon loolu tey jii, wala sa ay waajur nag préparé woon la woon ci loolu tey jii, mbokk yi, kon foo jëm? Xam nga nag dafa am jeunesse bi ñu bëree bëri li erreur bi ñu def moo di dañuy xëy gis seen ndey am, gis seen baay am rek, ñu jàpp ñoom loolu seen alal la. Te pourtant sa waajur dafa xeex ba am lu mu am, muy sa yaay, muy sa papa. Bu dee sa yaay commerçante la, da daan jóg 4 heures du matin, 5 heures du matin, dem jaayi jën ba tey jii taxawal li mu taxawal. Sa papa aussi, amaana ngeen jéggal ma ci kàddu gi, am na lu bëree bëri ci ay xosu def na ko ngir am lu mu am tey jii. Yow léegi yow boo juddoo en tant que doom, est-ce que doo laaj sa papa fan nga jaar démb, man itam ma jaar fa? Mais nag mbokk yi, bu neexee ba ëpp nag baaxul. Te yaakaar naa loolu tey jii nag moom mooy erreuru jeunesse. Ñun jeunesse bi dañuy bëgg a toog rek lépp dox, dañuy bëgg a toog tout le temps suñu ay waajur duñ defal lépp à notre place. Alors que nag mbokk yi nag àdduna Demeewul noonu, ndax la waxkatu arab naan àdduna, gis nga àdduna moo lay reeloo tey ba nga kontaan, bu subaa mu jooyloo la. Loolu nag mbokk yi, boo bañee maanaam mu teel laa bett, jëlal sa ay responsabilité. Nga xam ne nag mbokk yi, Yàlla dafa créer bonheur, créer tristesse, créer ay jafe-jafe ci kanamu doomu aadama. Loolu nag ngir nga mucc ci moo di nga am sagesse, nga am volonté, nga am dal, waaye tamit nag nga am vision ci ni àdduna di doxee. Nga ni man kat jeune la, waaye duma toog di xaar kenn di ma defal. Même bu dee da ngay xëy mbokk yi di ramasser ay bouteilles plastique di ko jaayaat, bu yàggee mën nga ci am dara taxawal sa maanaam mbiru bopp. Ndax dama koy wax tout le temps, tey jii chef d'entreprise yi ñuy gis yépp, chef d'entreprise yi ñuy gis yépp dañoo xoslu tey ba àgg fu ñu àgg. Kon nag kenn xëyul ne cëpp ne lay wuteeg nag jamono bi luñ ñu bëgg a gëmloo ci réseaux sociaux yi, da ngay xëy rek maanaam créer dara mu ne buum, déedéet, loolu baaxul. Serigne Fallou Mbacke doon wax naan mbokk yi, tokk tokk moo gën yuréet, tokk tokk moo gën yuréet. Nit yenn saa da ngay xëy mu neex, bu subaa mu naqari, bu subaa mu metti, gannaaw suba nag mu gën a tar, ba nga toog di jooy, ba nga yaakaar ni Yàlla yorit la gis. Xam nga daa am benn waay mbokk yi boo xam te ni daa mel ni Ama Thiam sama cousin, moom ndeysaan dafa wut liggéey fu ne, saa yu xëyee liggéey ñu triande ko, duñ ko fay, sonn du am. Mu jékki-jékki rek taxaw ci benn taatu garab, jommi lool, ne Yàlla comme que nag ñaan naa la xaalis mayoo ma, léegi Yàlla rey ma benn yoon. Mu jékki-jékki rek mbokk yi mel ni daa am branche bu fàkkee ci kaw garab ba jub si ko, mu puus. Bi mu puusee nag mbokk yi, branche bi daan, mu ne ko Yàlla gis nga yow de rey moom ay nga ci, waaye may doomu aadama xaalis moom aayoo ci. Mu dem di ko waxtaan ak benn kilifa, kilifa gi ne ko te pourtant branche boobu daanu, demal nga gor ko nga jaay ko mat. Waa ji fa la jaarale nañ mu tàq ci saa si. Kon nit ku nekk daa am fu Yàlla di jaarale sa wërsëg, waaye nag bu jotul nag du am. Yàlla sa mbir bu jotul munoo fexe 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 ba mu am. Bu Yàlla neexee nga dem ci Ama Thiam mu bind la ay zuyna li naasi, bind la alam nasara, jàngal la ay Yaasin, jox la ay bëliwengal ne la sangool, munoo fexe ba mu tijjeeku. Yàlla moom lay neex mbokk yi, sa heure maanaam tekki jot, sa heure am jot nga am. Mais nag li muy andi moo di nag mbokk yi, gis nga boo jiitoo Yàlla ci programme am, Yàlla daf la fiy jëlee nekk ci programme am moom. Kon nag àdduna jara dara jaru yàqamti, mais nag képp kuy ndaw na nga am volonté, xam ni kat man damaa am yoon, damaa war a liggéey ba ëllëg ci biir nag sama ay doom xam ni kat seen baay bim ci tollee sonn na. Waaye bëri na nag ñoo xam te ni instant bii dañuy soog a nelaw, bu ñu toogee ba 17 heures 18 heures yeewu, sol seen dàll, sañse, dem ci boîte de nuit, noonu la ñuy doxalee seen dund. Te nag àdduna mbokk yi xaarul kenn, te àdduna day naxaate. Àdduna li lay leer ne àdduna maanaam li lay wóor ni day naxaate moo di day mel ni ab jongoma joo xamante ni 18 ans lay am wala 17 ans, nga gis ko nopp ko loolu mbokk yi, mu daal di lay charmer, nga ànd ak moom nopp ko, mais day xëy un bon jour rek taar bi soppeeku, mu daal di màgget, nga ni kon man kii laa doon topp. Àdduna noonu la mel mbokk yi, da ngay ànd ak moom di bànneex ba ci yàgg rek màgget ñëw, bu màgget ñëwee feebar ñëw, bu feebar ñëwee dee ñëw. Kon nag mbokk yi, diggante boobu lépp loo ci mën a itam nag tabax sa avenir def ko, waaye tamit nag lépp loo mën a jaamu Yàlla mbokk yi ba doo ko rëccu ëllëg ci biir def ko. Kon nag loolu moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo di seen motivation du jour. Fu waay nekk rek ci biir réew mi, ziar nañ leen bu baax a baax, macha allah. Noonu nag laay nuyoo bu baax yaayu émission bi Adja Sukay Diouf, ziar ko bu wér. Nuyu itam Alaaj Maour Mbaye, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Nuyu suñu Serigne Thierno Ibrahima Dia, ñu ngi koy ziar bu wér moom itam, macha allah. Noonu itam nag laay nuyu bu baax a baax Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi, maa ngi koy ziar bu wér ak waa Brésil yëpp nag, macha allah. Noonu nag laay nuyoo waa Brésil, waa Belgique, waa Jidda, maa ngi leen ziar bu baax a baax. Ñoom Jamila maa ngi leen ziar bu baax, macha allah. Ak nag ka nga xamante ni nag moom moo di Cheikh Talibou Mané, yooyu itam nag maa ngi lay ziar bu wér. Ak daal mbokk yi Espagne, Italie, France, Angleterre, yéen ñëpp macha allah ñu ngi leen ziar bu baax baax. Waa Canada, fépp daal mbokk yi fu doomu aadama nekk rek duñu bàyyi xel, xamal ne que daal jox nañ la la nga xamante ni moom moo di suñu loxoy xol. Waaye itam nag mbokk yi nuyu bu baax a baax suñu nijaay bopp alaaj Cheikh Thiam, moom itam nag ñu ngi koy jox wàccu waayam bu baax a baax, macha allah. Alaaj Ibrahima gi bëgg fàllu, sama xarit bopp nag, di sama xarit di sama soppe, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, borom Makka Bara Gueye, maa ngi koy ziar bu wér, macha allah. Noonu itam nag laay nuyoo bu baax a baax, macha allah, mbokk yi tamit kii di macha allah Ali Thiam di sama nijaay bopp, moom itam nag maa ngi koy ziar bu wér. Kevin Massé maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Aminata Diop moom itam nag maa ngi koy nuyu baax baax depuis Paris. Salamata Dia maa ngi lay ziar. Waaye tamit nag nuyu baax baax mbokk yi Ousmane Diop 41 10 Yeli Fall, ah soxna waxu naa Chiru maa ngi lay ziar bu baax a baax, ah Ali Thiam Pape Diouf maa ngi lay ziar, ah nuyu tam baax a baax Haruna Konté 98 41 maa ngi lay ziar bu baax a baax macha allah. Fama Guèye Diawar yooyu itam nag maa ngi lay ziar bu baax a baax macha allah. Aminata Dieye borom Maroc maa ngi lay ziar, ah so Aminata Dieng maa ngi lay ziar, ah Dior Fall Ndiaye Aïssa Diakhaté yooyu itam nag maa ngi lay ziar bu wér. Waaye nag nuyu Adja Ndeye Ndiaye Monaco maa ngi koy ziar bu wér macha allah. Nuyu tamit nag bu baax a baax ah soxna Maam Jaara Njoon maa ngi lay ziar itam bu baax a baax Jaara Claris borom ngalax bi, nuyu naa la bu baax a baax. Soxna waxu naa Chiru Ismaïla maa ngi lay ziar, Ibrahima Mbodj maa ngi lay ziar itam bu baax a baax macha allah. Nuyu tamit nag Hadj Moussa Dia borom Kidira maa ngi lay ziar bu wér. Nuyu itam nag bu baax a baax Jaaw Barcelona itam nag maa ngi koy nuyu bu wér. Soxna Marika maa ngi lay ziar itam bu baax a baax, njabootu Adja Wari Fofana, soxna yaa Fatou Mbaye, yéen ñëpp mbokk yi maa ngi leen ziar bu baax a baax. Ku lim doo juum waaye nag da nga dul matal mbokk yi. Kon daal am nañ mbégte kontaante. Waaye nag xaaj yaat ma yooyu itam nag maa ngi lay ziar bu wér macha allah. Ak ret képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel soxna nen ne baax yow itam nag maa ngi lay ziar bu wér. Soxna itam nag Fatmata Ba depuis Espagne maa ngi koy ziar bu wér. Ak ret mbokk yi sama yaay bopp Adja Mada Diop maa ngi koy ziar moom itam. Kon daal mbokk yi am nañ mbégte kontaante, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha allah. Jërë ngeen jëf ci ànd.